Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Toog, xam nga ñu ni weer wi feeñ na, mu fekk la biir kaso ci koor gi, weeru koor, ñu fekk la ci biir kaso bi.
Wallaay.
Balaa weer wee xaaj, ndekete Yàlla namoon na nga génn yow. Mu delloowaat la ci xissatu Yusuf.
Wallaay wallaay.
Yonent Yàlla Yusuf. Bien que niroowuñu à 100 %, mais man foofu la ma delloowaat.
Delloo na fa ñu bari kañ si.
Kon ñu ngi leen di ndokkeel ñoom itam ñi fi teew bees. Ñun Sénégal rek a ñu ñor. Li ma koy jëkk di dénk nag mooy yaakaar yi bari na, rëy na.
Parce que
Parce que tout un peuple, boo jógee ñu ni waaw, kenn àndula woon ak ñoom, wax bu yàqu la. Nañuy nangu. Xam nga itam Sénégal loolu bokk na ci seen feebar, ci ñi ma ko sañ a wax. Du ñëpp nag. Mooy nañuy nangu ñaar defet, nañ koy nangu.
Fair play.
Fair play. Ba pare di nangu dogalu Yàlla.
Dogalu Yàlla waaye.
Moo tax Olof di wax ni kuy miim sa jël da nga koy daan ci doomu taal.
Parce que
Buñ ca yegg nag ñun, buñ ca yegg, su ko defee du affaire contre pour contre. Mi ngi nii, ñi fi nekkoon, wallahi alazim, yaakaar naa ni ñi ma ci xam ci télévision rek laa leen xamee. Xaw ma fu ñu dëkk, mosuma dem seen bureau.
Est-ce que
Mais Sénégal restera toujours Sénégal.
Tout à fait.
Bu ëllëgee nag mën nañu daje ci mbedd mi, ma xam ne diw mii kat moom lañ dénkoon poste sàngam, ma jàdd nuyonteeg moom.
Est-ce que wallaay.
Et la vie continue.
Et la vie continue.
Kon li ñuy dénk Bassirou Diomaye Faye mooy d'abord bu santee Yàlla ba pare, xam naa def na ko moom. Ndax lii keneen du pexe kenn, Yàlla rek la.
Yàlla rek la wallaay.
Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Ca suratu Tariq. Waaw, innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, ba Yàlla def li mu def. Kon moom li ñu koy jëkk a dénk mooy modestie ak simplicité.
Modestie ak simplicité.
Ku yéeg ba àgg ca njobbaxtal la, li leen di yàqal toujours mooy yéeg rek yéeg sa bopp.
Wallaay.
Te ay nit dajale seen baat dénk la ni la yow lañ ko yaakaare, téyel ñu, nga bëgg leen def jaam, yow yaay jaam. Au contraire.
Yow lañ liggéeyloo.
Yow la ñu liggéeyloo, te li ngay def yépp ñoom ñoo la koy jox.
Wallaay si.
Kon modestie ak simplicité. Gis naa xale yi di jubilé, c'est normal.
L'espoir qui renaît.
Exactement. Waaye bu ñu àgg ci fenn fi. Nañu sant Yàlla ñun ñëpp, alhamdulilah, parce que bu neexoon Yàlla mu demee neneen. Dara tuuru fii, dugal jàppal bàyyil. Kon Bachir, ñu ngi koy wax ni ko modestie ak simplicité. Beneen bi ci des, xam nga mooy lan? Mooy li mu waxoon Sénégalais yi ak Ousmane Sonko ak ñi ànd ak ñoom, nañ ci bàyyi xel. Yàlla rek kay matal nag. Waaye xale yi ma gis tooba saxal mbaama sulli la. Yaa doon laaj, wóolootuñu kenn, yow la ñu yaakaar, jox nañ la ko li ñu bëgg. Ayca, du noonu. Buñ ko defee rek du sotti.
Parce que dafa mel nag xale yi teew ni teew lañ bëgg.
Déedéet, du dem, warul demee noonu. Mais ñoom itam nañu am courage wu. Xam naa xam nañ ko. Kër gooy luwe sax am na lu ñuy tuddee état de lieu.
Tout à fait.
Ak feneen fu nit di mën a dugg. Bala ñuy dugg nañu xool li ñu fi fekk lan la. Kenn mënul wax lépp état bi dëgg la. Mais situation bi ak xale yeeg seen yaakaar, il faut ñu wax leen ni leen lii ak lii ak lii lañ fi fekk.
C'est important.
C'est très important. Beneen bi ci des, ñu wan ni bu ñu defee loolu ba pare, ni leen nag fii la ñu bëgg a jëmale réew mi, ñun ak yéen, na ñëpp jàpp. Waaye ñu bañ ko yàkkamti, parce que c'est que sûr et certain dina am énormément de problèmes. Ça moom c'est sûr.
Waaw, dafa mel ni daal ci ceeb boo xam ne ni ñu ngi koy togg, ma ngay gos yàq rek ñu lekk moom moo ci des.
Voilà, mais il faut ñu muñ, patience la laaj.
Tout à fait.
Muñ googu, ça ne veut pas dire que itam ñoom ñu ni ñoo xaar leen, bàyyi leen ñu liñ fi, déedéet.
Dañ ciy daal di taxaw.
Dañ ciy taxaw nag seen kem kàttan ñoom itam.
Tout à fait.
Beneen bi ci des, dafa am lu ñu doon kaas booba ba léegi ci dëkk bi. Nangami milliard par ci, nangami milliard par là. Waxuma ñu fayonte de, déedéet. Waxuma loolu de.
Boo di compter, ñun jàmm la ñu soxla te ñun ñëpp benn lañu. Lii ñu Yàlla defalati nit ñi, alhamdulillah. Xoolal, benn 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 noonoo bu mu des ci suñu ay diggante, ndax nag politique bi, at yi ñu génn, weer yi ñu génn, semaine yi ñu génn, demoon na ba kër yu bare ñaari kër lay doon, famille yu bare ñaari famille la. Lan moo ko indi? Kii kaawu Sonko la, kii kaawu Macky Sall la. Man sax boole woon nañ ma ci bu Sonko, amul problème. Dañuy bañ ku far. Gis nga réew mi, ku wax ak ku waxu la fi nekk. Ku ne am na ku la neex. Man nag sama bos dama ko fësal. Awma ci droit.
Est-ce que ah si, est-ce que ah
C'était pas pour
contre Macky.
Déedéet. Mais c'était pas pour non plus pour jéem a faire plaisir à Ousmane Sonko di am lu may yaakaar ci moom ëllëg. Non, loin de là.
Wallaay si.
Wallahi alazim, Yàlla xam na ko. Wa kafa billahi shahida.
Dëgg la, dëgg la.
Man doxuma ci yooyu.
Dëgg la si.
Dama jaar ci ay loxo yoo xam ni dañ ma dimbale, muy Sëriñ Hadi Touré radiallahu taala anhu. Encore une fois mu waxaat ko. Mu am lu bare lu mu dindi ci man, am lu bare lu mu def ci man. Sama mujj dundu papa yëpp, pratiquement at yooyu yëpp ñoo nekk. Kon lii fees sama bët bariwul. Ku may àndal, ngor lay ànd ak yow, dignité lay ànd ak yow, personnalité lay ànd ak yow. Bu dee dëgg nag, lu ma gis nit di nekkoo ci dëgg, man joxañ la baaraam ni la lii du dëgg. Su fekkee ni mënoo maa may loolu, lu ñuy ànde kon?
Te jaratu.
Soxlawul.
Jaratu ko.
Parce que Yàlla pare na ci man.
Wallaay dëgg la si.
Beneen bi ci des donc, ma ni la loolu ñuy wax yépp ci ay xaalis yu fi manqué, nañ ko leeral. Parce que bari na loo xamante ni bii, mais pas pour
Pour condamner qui que ce soit.
Déedéet, déedéet, parce que am na.
Def benn audit rek.
Waaw, def benn audit.
État des lieux.
Ñu xam ne lii luñ doon wax depuis le temps, lii lañ fi fekk, réalité yi nekk nii.
Loolu mooy yoon sax.
Waaw, bu ko defee ñu bañ a ñu soppante, jàppante te Yàlla tax. Jàmm Yàlla ñu woote ñun.